Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaar dellusiwaat ak yéen ci seen YouTube Diine 4 TV. Tey ñu ñëw ci ñaari yëf. Benn bi mooy deret ji jigéen di gis bu amee doom. Ñaareel ba mooy li nga xam ne nit moom la war a wax balaa jote ak soxnaam, te mel ni ñu bari bari sàggane ko. Li ñuy njëkk a wax mooy nit ki su fekkee day jote ak soxnaam, lan lay wax? Dañoo wax ne day wax ne: "Allahuma janibna shaytaan wa janibi shaytaan mimma razaqtana. Allahuma janibna shaytaan wa janibi shaytaan mimma razaqtana." Loolu lañ wax ne moom lay wax ci balaa jote ak soxnaam, mooy Yàlla nañ Yàlla sorale seytaane ak lépp loo xam ne Yàlla dañu koy wërsëgale rek. Bu dee deret ji nag, mooy deret ji jigéen di gis bu amee doom. Nee nañ gën ngaa yàggam sittiina yow man la war a doon, mooy 60 fan, maanaam du ko ëpp. Mën na koo yées nag, waaye du ko ëpp, parce que mën naa am doom, deret ji sotteeku jeex. Kon bu boobaa day sangu, tàmbalee jullee ko woor ak def yëf yu mu bëgg a def. Bu fekkente ne nag deret ji daf ko gis, dafa am doom, deret ji génn daldi dagg, mu sangu, jàpp ne jeex na. Bi mu toogee ba ci kanam, deret ji ñëwaat. Léegi day xool diggante bi mu toog ak bis bi deret ji ñëwaat. Su fekkente ne mot na 15 fan, kon dafay xam ne deret jooju dereti mbërëg ju bees la, jotewut ak dereti wasin jee dara. Su fekkente ne nag yées na 15 fan, maanaam mu nekk 14 fan wala 13 fan wala 12 fan, kon day xam ne ci deret wasin jële la bokk, ca la koy boole. Xëy na li ma wax leer na sa bopp, ma baamuwaat ko rek. Su fekkente ne jigéen dafa am doom, deret ji ñuy wax dereti nifaas, mooy dereti wasin, gën gaa yàggam 60 fan lay diire, mooy 2 weer, kon sittiina yawman. Léegi nag mën na koo yées, maanaam bala faa egg deret ji mën naa set. Kon bu boobaa mën naa sangu, tàmbalee julli, tàmbalee def yépp yañ ko terewoon daal su ko bëggee. Léegi nag su fekkente ne dafa jàpp ne comme deret ji dafa dawoon 20 fan ci misaal, arrêté, mu sangu, tàmbalee jullee ko def yëf, mu gisaat deret ji. Léegi day xool diir bi mu toog ak diir bi deret ji dellusiwaat ci moom. Bu motee 15 fan, kon day xam ne dereti mbërëg ju bees la, moom moo sosu. Su fekkente ne nag motut 15 fan, maanaam yées na 15 fan, comme mu doon 14, 13 wala 12, kon day xam ne ci dereti wasin ju njëkk jee ci la bokk, daa taxawoon rek waaye setagut woon. Kon da koy continuer di ko toppaat bam daggaat nag, wala 2 weer yi daal di mot. Noonu lañ koy taxawoo. Li ñu njëkkoon wax rek kon mooy li nit di wax balaa joteeg soxnaam, te muy lu am solo: "Allahuma janibna shaytaan wa janibi shaytaan mimma razaqtana." Dafa am solo ndax njaboot gi ngay gis léeg-léeg ñuy gane àdduna di am nu ñuy mel, ñii di mel ni lu dese, ñii di indiwaaleeg laago ak yeneen xeet ya ci aju yépp. Yenn yi bokk na ci jëfi seytaane moo koy def. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digaloon ñu ne bala ñoo dikke suñu soxna yi, nañu wax lii, mooy: "Allahuma janibna shaytaan wa janibi shaytaan mimma razaqtana." Boo ko defee, Yàlla suñu boroom dina la dimbali. Kon ñu yem fii ba beneen yoon, incha Allahu taala, ndem soob na Yàlla. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.